Fan yi bi ñu génn ci appelu Laayeen, xam nga yaa Awa Rasul, ñu génn ci appelu Laayeen bi, moom mu oote woon ne dafay sant Seydina Limaamu, parce que fi mu yegg Seydina Limaamu moo ko yeggal foofu noonu. Am peut-être yenn xew-xew yu fa am, ñu gis ay tëgg ak yooyu noonu, nit ñëpp di dal ci kawam ba mu mujj génn di jéggalu. Boo amoon lan nga koy wax moom, parce que actualité.
Kooku seetaan mag sax la.
Yaa Awa Rasul moo nekk ñi demoon ci appel bi noonu. Appel bi, gis nga vidéo yu bëri ñuy wax ci appel bi ba mu génn ñu dal ci kawam.
Ah, yow moom nga ma doon wax.
Waaw.
Mu dëgg la.
Mu génn.
Sama xarit bi nettali na ma ko.
Mu génn di jéggalu ak yooyu noonu.
Lu tax muy jéggalu?
Moo ma jaaxal.
Lu tax yaa Awa di jéggalu? Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ay ñoom Alaaji Malik sunu maam yeeg ñoom Serigne Touba Limaamu Laay da moom lañ gëm. Dañ koy tëggal tabala. Fekk gi sénégalais yi nekkee nan ko ba. Bun nu yàpp. Yonent bi la nu gëm. Dañuy tëggi tabala bay sànni yëf yi. Nit ñi di jóg di fecc feccu naar. Gisoo ko?
Waaw, gis naa ko parfois.
Thank you. Waa kër yonent bi ñoo gën a foor képp ku fi ne fii. Xaadimu rasul lan wax. Dafa jël turam taqale ko ak rasulillah. Yonent bi dañ koy tëggal tabala. Boo demee ca fa fépp fu ñuy tantar rasulillah ci réew mi, dañuy tëgg tabala. Nee ma dëgg la, waxal waaw. Lu tax yaa Awa di génn? Ay bu doon man, xam nga lu may génn wax?
Waaw.
Maa bëggee Seydina, nu mu tuddati?
Seydina Mohamed.
Seydina kii la ko doon defal.
Limaamu Laay.
Limaamu Laay. Tëggal ko ay tabala ba mu neex. Maa koy wax man. Barki yonent bi, mere naa yaa Awa trop. Mere naa ko trop parce que xam nga lu tax? Yéen ñii dañ leen di iñaane des fois. Loo leen def rek ñu duut ci baaraam. Bëggee Seydina Limaamu, tëgg ay tabala, lu ci ne? Rasulillah moo nu gën ñun ñëpp. Bu nu kenn rey.
Ñoom dañ ne Laayeen du tëgg.
Mais du tëgg, mais bu la neexee nga bëggee ko nu mu la neexee. Sunu maam la. Nee naa la yonent bee gën a foor ñëpp, dañ koy tëggal tabala. Keroog ba muy ñëw Medina, du Medina di gàddaay, du dégg nga lañ doon tëgg. Ñëpp a ko gis. Bu ñu sénégalais yi fonto. Yaa Awa beneen bii di ñëw tëggal bëggee sunu maam Limaamu Laay, di ci jaar sax di leen ndokkeel, di leen ñaanal, ndax Ousseynou Laay daf ma bëggoon. Man nit ñi xamuñu ma. Man ñu baax ñi ma bëgg.
Xamaguñ la moo tax.
Sëriñ Ousseynou Laay ma fekk New York, maa ko doon toggal man ak Ndey Gueye. Mu toog ca Manhattan downtown ni ma: "Laay Maxtaar." Ma ne ko ah, mu ne ma: "Li riir fii def nii." Ma ne ko: "Laay Maxtaar, luy riir?" Mu ne ma: "Li na tell fii démb, Yàlla wan ma ko, bés bu jibee jóge leen Amérique."
Tell gi.
Ma ne ko: "Laay Maxtaar, xam nga dama neex." Ma ne ko: "Waa Laay Maxtaar, li na tell foofu ne rëjj lan la?"
Xanaa 11 septembre la woon.
Barki yonent bi.
Moo njëkk a tell tell gi.
Barki yonent bi, Ousseynou Laay moo sénégalais yi du ñu bàyyi nit ku Yàlla baaxal ba mu dee.
Ñu soog
Ousseynou Laay ma wax li. Dañ ci teg xawma 2 at wala 3 at, ma dégg teel avion yi. Sama xarit ba Ndey Gay woo ma ni ma: "Wéy, li Ousseynou Laay doon wax ni." Te ba mu ko waxee dama jóg def nii rideau bi.
Wax ja tell.
Dama def nii rideau bi, jàkkaarloog ñaari seex yi, ma naan: "Lu naan tell fii?"
Wax ji tell.
Barki yonent bi, wax ba telle Laay Maxtaar.
Wax jee tell.
Yàlla na ko maamam Seydina Limaamu teeru fa mu ne. Saa yu ma jaaree Yoff ni ko: "Laay Maxtaar, dañ la soxla woon ngay dox, waaye foofu nga tëdd am nga fa place." Na se dugg yi.
Mama, sac bi nag, sac bi moom dafa xewi sax fan yi moom. Yaakaar naa moo waraloon
Non, xam nga lan moo ci ne? Agoon pistol. Xam nga lan?
Nee nañ nag da ngay nappe.
Parce que yonent bi.
Yoroo goon, yoroo.
Dama lay wax leen Sénégalais yi dañ maa gis may tiire.
yoroo sax gerte caaf. Foo tiire?
Xëy na yaa ko gisul. Balaa ñoo dem dinaa la won vidéo bi. Dama ko def Facebook, def ko fépp, ñu koy gis. May jàng tiire di tiire muy dal. Ma am licence Amérique. Kenn ku ne xam nga Amérique. Soo dëkkee yow kenn di nga am pistol sa kër. Am na ñu bari sénégalais yi yuñ fa tiire, ay américain.
Yooyu ñu ne nag tiire googu nga ñu bëgg a napp nag ba tax ngay toog ci télé yi di wax lu la neex.
Parce que Non, aw ma garde corps, bugguma ku may topp.
Pour ku wax nga tiire ko. Léegi yow ku la topp nga tiire moom?
Non.
Ku la bëggoon dogaale fu mu toll nii, loo koy def?
Ku ma bëgg a dogale wala nga bëgg ma agressé.
Bugguma garde corps, kenn du ma topp. Bugguma ku ma topp. Du ma dox di tiire nit ñi. Kon ñu tëj ma di ci dëkk bi, Antoine Félix Diome daf may tëj. Doxuma xuloo kenn, génn sama goon. Mais bu fekkee ni réew mi ku ne gis nga ni ñuy def. Léeg-léeg nga gis ci internet bi ku ñu fekk këram teg ko ay goon. Léeg-léeg nga fekk jigéen bu nu rey.
Ñaf.
Mais bugguma ko.
Man moom ñaf Ñaf daf maa neex man.
Ñaf Ñaf dafa neex. Ah, président Macky Sall ak ñu baax ñëpp nee nañ ma wutal garde corps. Ma ne leen du ma ko wut.
Yow nga ut goon.
Am naa sama goon, am naa lu may protex.
Ana goon bi, maam?
Antoine Félix Diome nee na ma is a real gun, bu ko mus a génnee di ko won, is a crime ma génnee ko di ko won nit ñi.
Parce que doo ma won som goon rek, som bopp.
Am na sama benn xarit barki démb.
Doo ma ubbil saak Man ma ñëw yundu, est-ce que dinaa gis goon?
Dafa am sama benn xarit barki démb bu jël fi may tiiree, def ko ci page TikTok am, ñu tëj ko.
Tëj.
Ñu tëj ko carrément parce que réel gon la, bu fekkoon ne fowukaayu goon la.
Déedéet, ma léegi man maay déplacé wu. Da nga ma koy ubbil tuuti rek.
Yow kon mën nga bëgg a dugal ñu jàpp ma.
Du ma ko génnee, da nga may ubbil tuuti saak.
Waaw, bu ñu paree dinaa la ko won.
Non, damaa bëgg ñu xool direct.
Non, bu ñu paree dinaa la ko won.
Est-ce que am na goon?
Barki yonent, bu ñu paree ma won la ko.
Non, won ma tuuti rek ma am ne ndax am na goon.
Xam nga xam nga réew mi dañuy ruube, surtout yéen
Waaw. Non, man ruube wu ma de, man damaa bëgg a gis goon.
da ngeen di ruube.
Goon laa bëgg a gis man.
Bés bu Yàlla sàkk ku ma interview ne ma won ma ko.
Waaw, tuuti rek, yow yaay ubbi nii rek.
Mukk ci àddina. Dañ ma woo wax ma ko ni ma fexeel ba bu ko génnee is
Waaw, doo ko génnee nag, may woon goon bi nii rek fii.
Déedéet, déedéet, bu ñu paree moom dinaa la ko won. Man xam nañu sama fit, sénégalais yi xam nañ li ma capable ak lu ma capable. Nee naa sénégalais yi man dama Ah non, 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 du ma napp nit.
Est-ce que du capable gi moom nappe la rek. Nappe la rek, da ngay napp.
Benn, damay xeex. Man damay xeex. Su ma génnoon léegi nit tooñ ma, ma sànni pirig bi, sumi lii ma sol. Boo dee góor sax damay dóor man. Sénégalais yi.
Waaye léegi xam nga lan laa bëgg. Waaw, damay déplacé wu nii rek, nga ubbi tuuti sac bi.
Maa ngi lay déglu. Déedéet, loolu réew Réew mi ma ko wax.
Ma gis goon bi dama defal ma lool, defal ma lool rek. Defal ma lool rek. Defal ma
Antoine Félix Diome ma woo ni ma na nga fexe.
Defal ma lool rek.
Na nga fexe ba pistolet bi bu ko génnee, parce que réel pistolet la. It's against the law.
Ah, won nga ko Antoine.
Waaw, it's against the law. Nga génne réel gun di ko won doomu aadama yi.
Yow gën sa doloo nga yor.
Non, against the law mooy, xaw ma noo leen koy waxee sax ci français, da ngay provoquer.
Ah, Offense la.
Waaw, da ngay provoquer
Offense nit ñi.
Loi bi. Te loolu la. Am na ñu bari ñu bëgg ma def ko pour ñu loi bi attaqué ma. Man dama simaat, mais sénégalais yi ku ko bëgg a xam, attaqué ma. Ñëw naa wut sama autorisation, Amérique laa ko wutee. Ba ma ñëwee fii, ma foto ko, indi samay këyit balaa ma ko fee dugal nag, ndax man bugguma tooñ loi. Lu may wax dama koy xam, te ku ma waxal. Mais bu la neexee porte ma plainte.
Ñaf. Ñaf.
Porte ma plainte.
Ñaf boo ñafee.
Moo ñafee, barki Rasulaay, sama doom ji ñaf.
Defaatal.
Ñaf.
Ay waay, defaatal.
Waa ñaf, ok.
Maam, defaatal waay.
Ñaf. Non, man yow laa bëgg di defal interview.
Waaw, damaa
Dama bëgg di, da nga neex, dama bëgg di def ak ñu mel ni interview, parce que dañ may tax may développé.
Yoo xam nga lan la ñuy def sax.
Waaw.
Temps bi dafa jeex. Dañuy bàyyi ba beneen yoon.
Ñu yeggali ko.
Ñu yeggali. Non, xam nga lan laa bëgg sax man. Luñ ne ci saak bi dañ ko challenge ñun.
Lu ne ci saag bi?
Coura Macky, lu ne ci saak bi?
A gun.
Lu ne ci saak bi?
AKK.
Lu ne ci saak bi?
Pistol.
Coura, lu ne ci saak bi?
A pistol.
Kon wax ji jeex na.
Waaw kay, mais nag du ma jeexal te sargalu ma première dame.
Ñu tàggatoo. Ay ci maam, vite fait rek.
Waaw, lu gaaw rek.
Parce que gars yi
Ndax moom mooy yaayu nation. Bu ñuy sargal jigéen ñi, il faut que ñu sargal ko. Dama ni ko dañoo da nga ñëw ci
Junior moom, Junior nee na ma mere na la parce que wanoo goon bi.
Non, bu ma meree, bu ma meree, na ma may rek ma sargal, ma gaaw rek ci.
Largel Yankuba, largel, largel. Man léegi ma woon Sénégal, maam, ubbil ma tuuti rek, tuuti rek.
Non, danga may
Tuuti rek, ubbil ma tuuti rek, tuuti rek.
Dañ ma ko tere.
Waaw, ubbil ma.
Suñuy pare ma dina ko woon. Junior.
Ubbil ma tuuti rek man.
Bu ñuy pare. Non, xam naa ni da ngaa miti yow, xam nga ni barki démb wane ma ko ñu daw.
Ubbil ma, ah.
Non, waaw, nee na ma, nee na ma bu ko wane de, xoola, nee na ma bu ko wane de.
Bañ na koo wane.
May ma rek ma yeggali gaaw ci ajaratu Marème Faye rek, ndax mooy yaayu nation bi.
Bañ na koo wane.
Di ko sargal ci sunu bés bi.